Leen di gërëm, di leen sant si seen Thiès 24. Tey jii ñu ñëw fii ci rond-point Normandie di fàttali rek mbokk yi ni seetaan di déglu, mooy journée de la femme, mooy le 8 mars bi nga xam ni jigéen ñi lañ ko sargal ci Sénégal. Ñu ñëw nag seet si jigéen ñi nga xam ne ñooy daan seen doole di dóor waar. Ñoo ñëw fii ci rond-point Normandie, fekk fi benn sunu jigéen, Mariama lan?
Mariama Mbaye la tur bi.
Mariama Mbaye.
Mbaye. Waaw.
Mariama, kañ nga commencé dugg ci lii?
Maa ngi fi sëy si le août 2021 laa fi ñëw. Di commencé woon di yëngu ci njaayum café. Ma commencé na di yëngu ci njaayum café, nit ñi ñoo ma ko proposé. Dama daan def su ma duggee marché rek dem wëri. Après nit ñi daa ma proposé ne ma wutal table. Surtout maa nag di sant sam papa, sama goro, moom moo ma may fit, sama goro bu jigéen, sama goro bu góor. Ma liggéey rek lañ bëgg. Après ci laa wut place, nekk fi di yëngu, di defa ay caagiri, ay ngalax. Waa nit ñi di ma fi fekk bu baax sax.
Caagiri ngalax bi naka nga koy defaree? Caagiri dina ànd ak ngalax, dina ànd ak buy, ànd ak araw di demee noonu. Caagiri tamit waxi noppi. Yooyu yëpp nag boo ko dajalee, lii nga defar ci caagiri, lii nga defar ci ngalax, est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp?
Waaw, maa ngi sant bu baax, ndax lu mu bon bon maa ngi ciy faj samay soxla, di ci suturlu ak samay doom ak sama kër gi may sëy. Waaw, maa ngi ci suturlu bu baax. Waaw, su ma xëyee damay defar sama dubuk. Su ma defaree sama dubuk daal di mooñ. Su ma mooñee def ñaari partie. Su ma defee ñaari partie damay def bii ngalax, def bii caagiri.
Suba si nga koy def wala bu ne suba la?
Déedéet, ci suba gi, lépp suba gi laa koy liggéey. Lépp ci suba gi laa koy liggéey. Waaw, ngalax bi day am buy, day am buy, day am chocolat. Waaw.
Waaw, mais est-ce que bu fanaanee da nga koy dugalaat ci congélateur bi xëy jaayaat ko, wala yow dara du fanaan?
Non, ngalax bi moom du fanaan. Xanaa caagiri bi sax lim bon gon dina des ay 3 pots, 2 pots, waaye ngalax moom depuis ba ma ci dalee yëngu ba tey duma ko desal moom. Maa ngi ciy sant bu baax.
Mais léegi yow ba nga commencé di def loolu ak léegi ba xam ak café Touba bi nga doon yëngatoo ak caagare ngalax bi, ban nga si gën a gis sa bopp?
Waaw, parce que ñaar yëpp gisoon naa ci sama bopp. Depuis ba ma duggee Grand Caisse ba tey nit ñi dañ ma sopp ci liggéey bi may liggéey. Lu ma teg sama loxo ñoom dañ ma ciy fekk si. Amul lu may teg sama loxo te waa Grand Caisse duñ ma jàppale, surtout ma waa marché bi. Te lépp nag sama gorom bu góor moo ma dooleel. Moom moo bëgg ma liggéey. Su ma toogee liggéeyu ma sax danaa ma Mariama jugal nga dem liggéeyi. Kon moom lépp moom la rek.
Waaw, xam nga bisu tey bi mën na ne le 8 mars mooy bisu jigéen ñi ci Sénégal, ñu njukkal leen ci. Est-ce que yow gis nga ci sa bopp wala gisoo ci sa bopp? Ak boo ci gisul sa bopp, lan nga bëgg état bi jàppale leen?
Waa, gisaguma ci nag sama bopp. Guleen lii yàgg naa liggéey. Lii maa ngi koy soog a am tey. Waaw, kon nag bëgg naa ñu jàppale ma daal. Ndax lii may liggéey nii su ma jaayee ba yenn heure yi ndeysaan sama borom kër danaan ma Mariama demal nga tëdd ma jaay la. Isma dafay nekk ba ay minuit.
Yow ban heure ngay wàcc? Minuit.
Isma dafay nekk ba minuit ba une heure ci borom kër gu nangul loolu cabaram. Comme moom tamit maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, loolu yombul daal. Ci ku lay jàppale sa borom kër ngay liggéey, lépp moom la.
Waaw, xam nga fii yow ak say yeneen moroom jigéen yeneen fii jaay, ñii dañuy jaay caagari, ñii di jaay ngalax, ñii di jaay yeneen fruits, ñii di jaay leneen ak leneen. Est-ce que tamit dinañu gis jigéen ñi di def ay natt yu jàppalante seen biir, di am fond de caisse, ku ci am sa soxla ñu jàppale la, wala ku ci am xew? Est-ce que loolu am na seen diggante wala ku nekk sa boppam?
Déedéet, am na fi nag, parce que koñ bi amul woon dara, ñu taxawal fi natt. Waaw, ñu ngi dox natt boobu chaque dimanche. Damay bàyyi sama jànk defaral ma toog jaay, man ma dem natt. Ñu ngi natt, am nañ natt mbootaay ci koñ bi. Ñun ñuy liggéey ñi ñëpp presque ñu ngi ci di yëngu daal ci natt bi. Waaw.
Waaw, léegi lan ngay wax sa mbokk jigéen ñi nga xam ne yëngatu wuñu, dóoruñu waar ci façon bu mel nii, xeeb ko, ndax métier bi xeeb ko tamit dafay yomb, comme yow gis nga ci sa bopp, ñeneen ñi gisuñu ko ak ñu ngi koy gisee, loolu la ñuy wax.
Waaw, liggéey bi moom miti na, miti na fu miti yam, waaye tamit neex na parce que da ngay am sa soxla faj ko. Jamono ku ne xam na ni dafa miti, jëkkër munta matale lépp, lu mu am rek la lay jox. Waaw, kon liggéey bi jigéen ñi su ma sañoon ñoom ñëpp ñu dem liggéey, parce que kër yu bari yu am xuloo ñàkk liggéey moo ko indi. Ndax sa jëkkër du la mun a defal lépp, ngay xeex di xuloo, waaye soo ñemee liggéey dem liggéeyi, Lu bari da nga koy fajal sa bopp te doo joteeg sa borom kër.
Lan ngay wax état bi ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi daan seen doole ci commerce bi ndaw? Ngoon ba ngoon ngeen koy def, ngeen bëgg ñu jàppale leen, wala ministre de la femme bu leen doon jàppale ci ban message nga koy wax?
Waaw, instant bi moom ku ñu dimbali ci suukar seer na, parce que suukar ñu ngi jëndee, maa ngi jëndee kilo 700 suukar di ko liggéey, ay 7 kilos laay jënd, ay 8 kilos. Dugub tamit seer na, maa ngi jëndee saako bi 15 000. Xam nga yooyu yëpp tey su ma amee ku ma ci jàppale damay gën a sant daal. Waaw, après ma xëyee daal di sebet, daal di wal, su ma walee daal di toog mooñ, boole koog sama ay ak yëpp di ko liggéey. Lu ma bëgg la daal depuis tout tànk, damaa yàgg bëgg liggéey nag. Sama yaay dafa gaañu depuis 2002, waaye bi ma xamali ko ba léegi damaa bëgg liggéey. Ba ni may sëy see tamit damay yëngu ci liggéey rek.
Jërëjëf. Lii nag moom la ñu leen jël si le woon fii ci rond-point Normandie, fekk fi Mariama nga xam ne moom day dóor waar ci caagari ngalax ak jaaykat yi fi nekk ci quinzaine de la femme bi. Thiès 24 jël si leen ko fii ci rond-point Normandie. Di leen gërëm, di leen sant ci déglu beeg seetaan bi. Jërëjëf.